Monsieur le Président, chers collègues, chers collègues maires, chers collègues de la presse, maa ngi leen di nuyu. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu ak say directeurs. Monsieur le ministre de l'environnement, fi may dooree nag mooy Géejawaay. Plage u Géejawaay bi, Géejawaay est né un 7 juin 1967, mooy ñu mujjee ñëw, waaye une partie de Gounass am na ñoo xam ne ñoo ñu fa jiitu, ña Senghor dugaloon ca camion yi indi leen. Filao yi nga xam ne moom lañ fa saxal en 2017, dañ ne durée de vie filao yi 50 ans la. Filao yi ñoo dee, waaye ñun goruñu ko, te loolu amul. Filao yooyu nga xam ne dañ ko fa dindi nag, taafantaloo VDN 3 bi ñu gouverneur annoncé barki démb ne péage lañ koy mujj def, dëkk yéen ñu bëgg ko jaay. Loolu lañ bëgg nag, filao yooyu ñu ne woon durée de vie bi 50 ans la, ñu bëgg ñu reboiser waat. Te VDN boobu ñu doon taafantaloo du loolu de. Lañ taafantaloo mooy terrain yi nga xam ne jël nañ ko caxat caxatee ko, jël ko caxat caxatee ko, jox ko ay doomu aadama yoo xam ne yaa ñu leen gën a xam, yow ak ñi toog sa ginnaaw ak ñi nekk sama ginnaaw ak ñii nga xam ne ñoo féete fii. Terrain yooyu nga xam ne dañ koo jël nag dagg filao yi, ñun liñ bëgg mooy filao yi nañ dellu si waat foofu noonu ci Géejawaay. Te Géejawaay googu kenn du fa def dara sans la population. Bu la neexee nga saaga, comme que noonu lañ la yare. Vous comprenez? Dañ ne kenn du def dara ci taatu géej googu noonu ci loo xam ne population bi yëguñu ko. Te filao yi ci boppam am na ko dëkk Cambérène ku ko wax, wax nañ ko léegi. Loolu moom bëggoon nañ ci wax. 50 ans yéen a ko gor, vous gérez l'environnement, da ngeen a war a ñëw kon reboiser waat fa balaa ndox mi di song population bi ci boppam, ngeen di taafantaloo ay tali. Te suuf si moom ngeen soxla. Même boo nekkulee ministre de l'urbanisme, même boo nekkulee ministre de l'économie et des finances, nga xam ne dañ ne ñoom ñooy gérer tout ce qui est affaire habitation, waa impôt domaine ak yooyu, vous êtes chargé de l'environnement. Kon loolu yaa koy rek indi balaa bu ëllëgee musiba mbaaba kumba di am ci taatu géej. Beneen bi ñu daal di ñëw dellu soit ci le code bi honorable député Ibrahima wax ne état wu Sénégal amuñu ay moyens yoo xam ne moom lañ koy financer. Yéen loo leen bëgg financer, financer lu leen neex, lu leen neex ngeen financé, lu leen neexul nag moom loo lépp loo xam ne xeetowul ak wàllum politique moom doo leen ko laal. Beneen bi nag ñu daal di si dellu soit ci BRT bi. Monsieur le ministre, y a un budget qui a été dégagé pour reboisement, aménagement paysager. La ñu waxoon au début ak plus de 3000 emplois, ay jeunes yoo xam ne dañ ne Géejawaay ñëw ba ville, dépôt bi Géejawaay la jógee ba fii ñuy àddoo France. Géejawaay nag xam naa boo demee li tax ngeen xaw a reculer ci yooyu ngeen jëloon noonu yëpp mooy li Yàlla dogal. Yàlla nag moom mooy joxe nguur. Honorable député wax na ko, maam Sey, Yàlla mooy joxe nguur, na ko nit ñi nangu. Boo jeexalee nag nga dem, boo bëggee toogaat puus nga ñaan ko ci njëkk ak teraanga. Njëkk na ko fi amul, parce que mbir mi ay këyit moo ñu lié. C'était un rendez-vous d'un Sénégalais avec son peuple en 2012, muy ñaari mandat. Mandat ba jeex na. Mandat bi nag bu jeexee, waaw, yow yaa war a ñaan njëkk ak teraanga, ñu may la juróom-benn weer wala nga dem. Léegi nag yéen, man da ngeen may ñaan rek ci njëkk, da ngeen may ñaan ci njëkk, ma bañ a dugg ci wàllum politique, parce que bu ma duggee ci wàllum politique yéen ñëpp ngeen dem. Monsieur le ministre, fi may daanelee mooy forces armées am na fi, intérieur am na fi, ñu jekk ci ay ngànnaay lool, waaye kaay leen ngeen jëmbati garab, kaay leen ngeen buddi ay garab, ngeen def une commande de 45 milliards de francs CFA. Loolu jur fi coow loo xam ne mujjul fenn, dégguñu, gisuñu. Waaw, mais loolu kay leeralal ñu ko. Monsieur le ministre, fi may daanelee mooy pollution yi ñu doon wax pour nañu appliquer ko. Bu dee mbirum jàngi la, bu dee mbirum ngénte la ngeen wax, xam nga yow Alimane, yéen dañ leen a yërëm, parce que li tax ñu yërëm leen mooy ay fana leen ci dese, yaru leen. Waaw, maa ngi leen di gërëm di leen sant.